Di weeru yërmande, di weeru dimbalante, di weeru jàppalante. Ci njiital Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallilou ak jëwriñam Serigne Abdou Lahad moom Serigne Abibou, ci teewaayu Serigne Cheikh Mbacké Omar ak Serigne Fallou Bousso, ci teewaayu président Abdoul Fattah Gueye, président Touba ca kanam, ak mboolem kilifay Touba ca kanam ak mboolem membre Touba ca kanam. Commission sociale bu Touba ca kanam ci njiital Serigne Mourtala moom Serigne Abdoul Fattah ak jàmbaar yi nga xam ne ni ñoom lay àndal guddi ak bëccëg, te foo leen seen ñuy dem jarul ngay laajte, ci tey askan wi rek la ñu nekk. Xam ngeen ne weer wu sell wi, saa bu ñu ci egsee, danañu jàpp bés boo xam ne nii dañu ko duppee social Ramadan, muy bési solidarité ak partage. Bés boobu nag la ñu dëgmal samedi 16 ci weeru avril ci kër Serigne Touba gi ci Daaru Marnaan, di samedi bi njëkk ci weeru koor wi ba ca topp lay doon.
Di yëkkati ay kàddu di soññ rek ci bis boo xam ne baaxoos na koo def at mu ne, waa Touba ci kanam di ko def, ci di ko teg ci commission sociale bi nga xam ne commission bu am solo la ci Touba ci kanam, di ko nekk ca bopp ba di Sëriñ Mourtala moom Sëriñ Abdul Fatah, ñu tafal ca soxna Seynabu Seen, mu ànd ko soxna yi. Kon commission sociale boobu, bis boobu ñu baaxoo def ci Ramadan bu ne, ñu jàpp ko def ko, moom la ñuy waajal, moom la ñuy yëgle, moom la ñuy soññee. Kon Sëriñ Habibu nee na mi ngi koy yëgal mbooleem kilifa yoon wi, bàyyiwut kenn, bàyyiwut ñenn, bàyyiwut fenn. Nee na it ñu ngi koy yëgal mbooleem seexi yoon wi, bàyyiwut ñenn, bàyyiwut fenn. Ñu ngi koy yëgal it mbooleem bokki taalibe yëpp, ñu bàyyi ko xel, ndax day mbir mu am solo, ndax def sa alal ci yoonu Yàlla dafa bokk ci ëpp njariñ fañ jëm. Bàmmeel nit ki bu fa duggee ba bis penc di taxaw, ci jëfam lay dund. Jëf jooju nag ja ci ëpp solo mooy ji nga joxe te Yàlla tax. Kon waa Touba ca kanam nin ko baaxoo defee, def ko ci dëkku Sëriñ Touba bii nga xam ne sëriñ bi dafa woote yaa ahla bari, yaa ahla bari, ojoli bari bari saqaay, moom desalut kenn. Kon fenn fu nekk mbooloo jógee fa ñëw dëkk si ci dëkk bi, te moom mu waxoon ne mooy moom mooy bàyyi ñi nga xam ne dañoo néew doole. Waltu bashir biyal yataama dawaaman ansihim bii abaahum kulla ayni. Képp ku ab jirim amoo ko la taxaw, Sëñ Tuubaa nee na woon suñu borom na nga ko bégal ci man. Kon ñëpp gàddaay seen dëkki maam fekk ci sëriñ bi, te Yàlla dogal ci ñoom liñ koy wolof di waxe seen loxo jotu seen ginnaaw, ñooñu rek la Touba ci kanam di jàppale ci bis bii muy woote. Sëriñ Habibu nee na mi ngi leen ci soññ te di leen ko fàttali bu baax a baax. Mboolem kuñ tudd ci Sëriñ Habibu nee na jàppal na ci yow lañ tàmbalee. Kon bàyyiwut kenn ci yoon yi, bàyyiwut fenn fu waaye di nekk te tey def katu lu baax.
Dañuy ñëw rek ci commerçant yi nga xamante ne bii nekk nañ ci Sénégal yépp, rawatina waa ACIS yi ak commerçant yi nga xamante ne bii nekk nañ Touba ci njiital Baye Mout Diop ak Serigne Kabou Fall ak mbooleem commerçant yi nga xamante ne bii ñi ngi seen ginnaaw. Di ci woo tamit mbooleem commerçant yi nga xamante ne bii ñi ngi Dakar ak feneen fu mu mënti doon. Di woo aussi ñi nga xamante ne bi mooy jaaykatu gerte yi ak jaaykatu diwlin yi ak mboolem koo xamante ne bi yaa ngi ci biir dëkk bi di yëngatu ci wàllum liggéey boo xamante ne bi war nga mën a jàppale néew ji doole ji. Dañuy woo mbooleem ñi nga xamante ni mooy banque yi nga xamante ne bi yàgg nañoo ànd ak Touba ci kanam di liggéey. Ñu leen di woo ci bis boobu, ñu jàpp ci seen kemtalaay kàttan. Bis bi nag, niñ ko waxee, Touba ci kanam fas na koo yéene def le 16 avril ci biir weeru koor gi.
Waaye ci turu Soxna Rama Diouf mi nga xamante ni moo jiite diaspora bi, ñi ngi woo mboolem continent yi: Amérique, Afrique, Asie ak Europe. Ñi ngi woo ñëpp ci taxawaay bi, bis bi nga xamante ni mooy le 16, ñuy daje ngir sàkku kenn ku ci nekk làmb ci sa am-am bi la Yàlla defal, ca ñu dëkk ci dëkku Seexuna Cheikh Ahmad Bamba bi nga xamante ni lim ñu fi wooyee mooy ñu dimbalante, bokk lépp. Bokk lépp nag mënul weesu kenn ku ci nekk Di geesu ka nga tane ca la nga ko tane nga dimbali ko ci. Kon jàpp naa ne diaspora bi ñun li ñu bàyyi ci bitti bokk na ci xool social fenn fu nekk ñu ngi fay xool di ci jàpp. Kon bis bii day rawati ñu ciy woote ñëpp, kenn ku ci nekk def ci loo man ak loo mënul, ndax lu am solo la. Ndax ñi fi nekk am na ñu bari ñu ko soxla ñoo xamante ni kenn ku ci nekk day laaj nga def ci loo man ak loo mënul.
Ñu di ci woo suñu mbokk soxna yi, surtout suñu soxna yi Touba ca kanam ci njiital soxna Bintu Mbàkke, di ci woo suñu mbokk soxna yi ñëpp, ku ñëpp ku jiite mbootaay mbokk soxna yëpp, commerçante yi ñëpp, ñu ngi leen di woo ci bis bi ñu dugal ci seen doole. Ndax bis la boo xamante ni bu am solo, bis la boo xamante ni opportunité la ci jullit, chance la aussi, ndax lépp loo ci def dalay leer ni ñañ koy jox yittewoo nañ ko te soxla nañ ko, te it ful suñu borom dina la ko fulal ba nga xamante ni doo réccu ci li ci fi nga ko def. Ñu ngi ci woo ñëpp, waa diaspora bi, soxnay diaspora bi, ñëpp xam nañ ni ay jàmbaar lañu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Bis la daal boo xamante ni am na solo, am solo goo xamante ni ñàkk cee def sa alal wóorul. Képp koo xamante ni suñu borom xéewalal na la, may na la wërsëg boo xamante ni mën nga dimbali néew ju doole yi, ñu ngi la ci woo ci bis boobu.
Jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi ñu di ko woowee social. Loolu nag amut aw sas, waaye lu waay man rek lay doon. Jamono ju nekk nag commission sociale Touba ci kanam mi ngi ci waar woowu, di leen taxawu ci wér-gu-yaram, di leen taxaw ci wàllu dundin, di leen taxawu itam ci wàllu dëkkuwaay. Te taxawaay yooyu yëpp ñu koy jiital ci barab yi jaamukaay Yàlla yi nga xam ne nii ñoo nekk ci dëkk bi. Ci biir at mi nag am ay bis yoo xam ne nii dañoo ràññeeku di bisi lislaam, muy lu mel ne koor. Ñu baaxoo at mu jot bu ñëwee ñu gën a woote, yaatal woote bi, ngir xam nañ ne li nit ñi soxla woo day gën a yokku. Te am na ñoo xam ne suñu borom def nañu mën gan, waaye am na ñoo xam ne suñu borom def na alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax bu ñëwee rek dëkk bi dëkkub social la, ku nekk xam na ne fu mu jaar ci dëkk bi rek ña ngay def lu mel nii, waaye bu weeru koor jotee dañ koy gën a feddali. Daaw liñ jotoon a def tolloon na ci 70 million ci benn bis boobu nga xam ne moom la ñu woote woon ci Ramadan bi. Ren ji itam ñu ngi koy fas yéenee defaat, di ci woo mboolem suñu bokki taalibe yëpp, di ci jiital suñu kilifa yi. Ci kaw loolu ñu ngi sant bu baax Cheikh Mamadou Mountakha.